Ndeye Gueye, salaamaaleykum Ndeye Gueye, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ngi ci jàmm, Ndeye?
Ñu ngi lay fay bu baax, Ndeye Gueye.
Merci beaucoup. Alors Ndeye, gis naa la tey nga wax vraiment ci live, wax wax ju rafet. Donc comme ni nga ko tàmm di defee à chaque fois, yow da ngay rafetal lu bari loo xamante ne bi day xew. Tey yow mi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla danseuse internationale nga, nga def lu ne ci fecc, def en tout cas scène yu mag yëpp ci àdduna, mais mosuñu la dégg ci ay Ndeye Gueye xeex na fii wala de. Tey boo gisee lu mel nii, naka nga koy jàngatee, Ndeye?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Di nuyu Bamba Feeling Dakar, di nuyu Bijou, madame Diop, di nuyu ñëpp personnel Feeling Dakar bi yëpp, am sama xarit Jimboori.
Jimboori sànq la fi jógee.
Dàqagu leen ko tey.
Jimboori sànq la fi jógee.
Ak a lekk li ndeysaan, gis nga seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Li ma wax démb rek laay waxaat, nee naa leen ay xale ngeen. Ramdaan 2009 laa fa dugg. 2009 laa fa xam. 2009 laa xam Wally Seck. Xeex musu fa am, lii musu fa am ci li ma yëg boog man. Musu fa am. Donc nee naa leen ay xale ngeen, yéen a bokk seen famille. Bannayaa bi benn bannayaa la. Benn famille la. Xeex xajul foofu, xuloo xajul foofu, rayante xajul foofu. Da ngeen ne yëpp nit ñi. Succès bu mu leen sonal ba tax ngeen di def dara lu ngeen warul def. Ndax Wally Seck géej la, ñëpp xaj nañ ci.
Dëgg la.
Géej la, da ngay tànk ba doyal. Tey Ndeye Ndiaye mënul lekk wërsëgu Awa, Awa mënul lekk wërsëgu Ndeye Ndiaye. Ñoom ñaar war nañ mën a booloo tëju ci biir nekk sax répété loo xamante ni bu génnee mu tas àdduna te kenn du ko xam.
Dëgg la.
Mais bu dee ñaari xale yi rek amuñu problème, baa xam nga loolu.
Ñoom ñaar.
Waaw, téléspectateurs yi ñoo leen boole.
Ok.
Comprendre nga est-ce que?
Dañ leen jaxase quoi ci kaw scène bi.
Non, comme donc waxuma loolu de, dama ni téléspectateurs yi ñoo leen di boole.
D'accord, ok, lan nga bëgg expliquer?
Waaw, boo déggee ma ne téléspectateurs yi moo leen di boole parce que muy ñëw ci nopp aw wax li, ñëw ci nopp Ndeye Ndiaye wax li.
D'accord.
Te ay xale lañu, comprendre nga?
Dëgg la.
Dafa am yoo xamante ne xale bu ko déggee rek yaakaar na ni kenn ki da koy ignorer. Ñii naan Ndeye Ndiaye diw da lay siis ci kaw scène bi, ñii naan Ndeye Ndiaye ëpp la fi baat. Est-ce que comprendre nga lu ma wax?
Dëgg la.
Ndeye Ndiaye moo fekk si Awa, Awa da koo war a yaatal. Awa, Ndeye Ndiaye magam la, da koo fekk si, war nañ yaatante la, ñu bokk ñu liggéey ñoom ñaar, li ñoo fait la force. Ñu fecc nañ ba bàyyi fecc, xeexuñu, xuloowuñu. Man benn yoon laa mos a xeex ci fecckat yi, muy Mbathio Ndiaye, et je le regrette.
Dëgg la, mais est-ce que du kon fecc moo fiir? Est-ce que du fecc moo fiir kon, Ndeye?
Non, fecc fiirul, fecc fiirul, fecc fiirul, fukki dara. Mais ñoom ñaar ay xale lañ, ay mbokk lañu.
Ok.
Dara xajul foofu quoi.
Yow bi nga déggee histoire bi, amoo mbetteel wala da nga ko fekkee?
Man dégg naa coow li, maa ngi woon sama néeg tëdd maak Aïda Dada.
Ok.
Mais man maa jugu.
Ok.
Bu di gisee juguma, ndax ñoom ñoo ca gën a bokkee. Fekk dama doon waxtaan ak Malick Naar ak Amina Poté sax man.
Ok.
Jàppoon nag. Mais mënu ma woon a jóg moment boobu noonu parce que dégg naa coow li, nit ñaa ngi wax, couloir baa ngi am indil Awa, indil Ndeye Ndiaye, comprendre nga. Ay dadaa ni ma nañ kii, ma ne ko dew ma. Ma ne ko du ma jóg, ñoo ci gën a bokkee. Bàyyi leen foofu, du ñuy dox di xeex.
Donc xeexewuñ Xeexewuñ ci scène bi kon, mais ci hôtel bi lañ xeexee.
Lu ñuy dox di xeex. Non, ci hôtel bi lañ xeexee, du ci chaîne bi de.
Ok.
Ci hôtel bi la, du ci chaîne bi de. Mais loo ci mën a gis rek, nañ xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, c'est la famille. Deret la, deret la, du showbiz, deret la.
Mais Ndeye, donte jógoo woon, yaa ngi doon dégg coow li, mais dégg nga quand même ne lii moo leen boole.
Te Wally Seck Wax dëgg Yàlla, xawma lu leen boole.
Ok.
Dama wax lu ma xamul, wax fa dëgg Yàlla, xawma lu leen boole.
D'accord.
Mais sama xalaat bu gàtt daal, public bi lii daal, téléspectateurs yi la daal.
Dëgg la.
Wally Seck xam nga du dàq kii bàyyi kii.
Dëgg la.
Na leen Papis Ndiaye woo tëj leen ci nekk, ndax Wally Seck du wax ak ñoom moom.
Ah bon?
Si Wally lan lay wax ak ñoom? Parce que Papis Ndiaye mooy chef d'orchestre.
Dëgg la.
Papis Ndiaye mooy chef d'orchestre, te Papis Ndiaye mosoo ko dégg ci xuloo, mosoo ko dégg ci xeex, mosoo ko dégg ci warante. Thione Seck ba Wally Seck.
Dungus ndem si yàlla, Thione Seck ba Wally Seck, Amady Badiane, Thione Seck ba Wally Seck. Maturé, Thione Seck ba Wally Seck. Ñoom mbay si ñëpp, Thione Seck ba Wally Seck. Est-ce que mës nga fee dégg benn xuloo wala benn xeex? Musul am. Mais ñoom ñu nekk ay xale, ñëw ñu war a booloo liggéey, parce que kenn ku nekk yaa ngi ñaan liggéey ak Wally Seck. Ay xale yu mën a fecc a nekk fii Sénégal, barke Cheikhul Khadim. Xale yu mën a fecc. Mais ñoom bu leen yàlla wërsëgalee, yàlla boole leen ak Wally Seck, nañ ko téye ngir yàlla te dooleel ko, mais pas ay xeex. Man d'accord, man je ne suis pas d'accord. Te bu ma leen gisee ñoom ñaar ñëpp, bu ma ñibbisee Sénégal, nii laay demee kenn ku nekk ba sa kër, toog wax la li ma la war wax.
Waaw, parce que ndey ñu mel ni yéen ñoo yéen a war a def médiation, parce que il faut médiation am bala ñoo yéegaat ci kaw seen Wally, parce que ñu ngi dégg sax ne Wally Seck dafa leen dàq ak yooyu.
Yooyu yëpp man moom wóoruma wax fa dëgg yàlla, parce que bëgguma wax loo xamante ni wóoruma, sérieusement parler.
Dëgg la.
Mais dama ni man laa wax, su ma ñibbisee Sénégal, bu yàlla dogalee ma ñibbi Sénégal ak jàmm ak salaam, dinaa woo sama ñaari doom, duñ samay rak, samay doom lañ.
Dëgg la.
Sama ñaari doom, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn du ci jaar sama tur, maman rek lañ may woowee.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg la.
Kenn du ci jaar. Ndeye Ndiaye yaay awo yaayam sama xarit la, Ndeye Ndiaye papaam sama xarit la. Comprendre nga? Kenn du ci jaar sama tur. Su ma ñëwee dinaa dem sama naa jóg ak sama tànk dem ba ci kenn ku ci ne, ma toog ma waxtaan ak yow, ñu delloo ñun ñu bokk seen liggéey, ñu répété ndoo, di xàccee ndoo, di dóorandoo, l'union fait la force.
Merci beaucoup Ndeye Gueye.
Dégg nga, jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ayca ngoon dafa mel ni yaa doon wax, donc nga yeggali, donc xeex bi am na quoi, ñiy laam-laamee am naam amul. C'est vrai que am na.
Waaw, xeex bi moom am na, waaye dafa am yenn yoo xam ne bu ci amee rek, man li may jëkk a taxaw mooy respecté ñu benn Wally Seck mi nga xam ne moom mooy seen kilifa. Kon bu ñu respecté li nga xam ne moom mooy Wally Seck, lu mu metti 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 metti, Awa Banaya, kii Banaya ci groupe bi la ko fekk. Ndeye Ndiaye. Kon Awa war naa mën a am maîtrise boo xam ne lu ko Ndeye Ndiaye def war na ko mën a muñ. Ci groupe bi la ko fekk, waaye dañoo bokk. Ndeye Ndiaye tamit na am maîtrise boobu, parce que Ndeye Ndiaye tamit dafa mel ne victoire bi ñuy jël jox ko Awa, te Awa yàgg naa dégg ñu ne ko dangaa niil, yàgg naa dégg ñu ne ko xamoo dara, yàgg ngaa dégg ñu ne ko Ndeye Ndiaye ko dàq fecc.
Ndax entraîné jiwaat ñëwaat kon.
Waaw, dafa entraîné ñëwaat feccaat, defaraat ay pas de danse am, macha Allah, fecc ak public bi. Nee naa la man bi may xool ci seen ñoom ñaar ba Ndeye Ndiaye solee culotte bi noonu. Man damaa xool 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 ak Ndeye Ndiaye déguisement bu rafet bi mu daan def, fer yam daan def. Te Ndeye Ndiaye moom boo xoolee dëgg moom ci déguisement am dafa daanu. Dafa daanu dëgg, parce que Ndeye Ndiaye daan na sol tenue yu ko dàq, parce que nee naa la jupe soie yooyu bàyyeeku yu rafet yooyu mu daan feccee, yi ma gis Awa sol, Ndeye Ndiaye yooyu la daan sol.
Xëy na bés bee ko dépassé. Adidas.
Xëy na bis bee ko dépassé ak dëj bi mu amoon. Xam nga dëj tamit ñoom ñëpp ñoo bokk, mais dëj bu ci nekk ak ku ci nekk nu mu lay toll ak nu mu lay def.
D'accord.
Ci tenue yi mu jëloon, te nee na yàgg na solu, bu demee bay solu bay kii ñu tee ko ci suuf ne ko doo yéeg, bu demee bay solu ñu tee ko ne ko doo yéeg. Xam nga affaire yooyu tamit dafay xaw a doy waar, mais boo bëggee dégg dëgg rek, Awa moom bii moom wax dëgg yàlla xëy na tamit buzz boobu la Ndeye Ndiaye attanul ba attaqué Awa. Man lii laa gis, waaye Ndeye Ndiaye moom yàgg naa dominer, yàgg naa toj ñu naan Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye. Waaye bu demee nag ba lii am ni, dama bëgg ñu delloo respect li nga xam ne mooy Wally Seck, parce que ba ñuy dem France, drapeau Sénégal lañ yóbbu, duñ fa dem tamit ci soirée bu mag bi mel ne arena boobu Wally tëgg, ñu dem fa di fa xeex, même bu dee sax après soirée bi dafa rafetul, ndax buñ ne ñaari danseuse Wally Seck ñoo fa doon xeex, xam nga loolu da xeebaate la, xeeb sa nawle la.
Histoire bi ba pare.
dëgg yàlla Awa moom xale yi wax nañ bureau de vote yëpp gagné na ko. Ndeye nag yàgg naa toj.
Allez-y, Ami Collé, lan nga xam ci xeex beeg rumeur yi?
Rumeur yi bëri na Bamba, xeex bi bëri na. Comme Ndeye Ndiaye nee na dafa am dese, ñu ngi ko koy jaale, ndax defe naa dese bi moom moo ko dund. Awa nag moom gëmuñu ni dund na dese bi. Mais ñu ngi koy féliciter trop bu baax a baax moom Awa Banaya, parce que nag réew mi yàgg na fi dégg dangaa niil, tey jii mu ñëw prouver wane boppam. Man li gisuma ni sax dafa niil, xam nga lan laa gis? Dafa maîtriser scène bi mu doon feccee.
Loo bëgg a wax foofu?
Seenu Ramdaan. Awa Banaya moo fa jiitu Ndeye Ndiaye da te Ndeye Ndiaye dàq koo fecc. Bu nu waxantee dëgg rek, dàq koo fecc xam.